Dikkati naa. Ousmane Sonko dal na ci lépp. Tribune yéen kaay naan man tera meeting bu Pastef ba dey saf na ca sàpp, waaye manifestation bu opposition ba it safati na ca. Yéen kaay bi dee média bi naan man ca tera meeting ba moom Ousmane Sonko dal na ci ñëpp. Ca ñaxtu national ba lan leen tere woon lan def samp ba maar de Italie. Yéen kaay bi dee média bi naan man moom Ousmane Sonko day dal na ci magistrat ya, ma nga naan yenn ci magistrat yu Conseil constitutionnel ak yu ëttu attekaay bi di Cour suprême, ma ne ay comploteur lan. Ma ngay xam le ni raxas gu set wecc et dees na am ci justice réewum Sénégal mënta ñàkk, waaye raxasit faaw mu am ci allié yi nga xam ne ay traître lanu, ay workat yu mag a mag lanu. Tribune yéen kaay naan maan ma ngi ca joxoñ benn ministre boo xam ne e Sonko nga naan ma ngay riitambale te terewul dañ ko jàpp loxo ci poche muy def surfacturation. Am na rapport bu IGE boo xam ne déclassifié gunu ko, mi ngi ci loxol Ousmane Sonko. Fatou Cissé Goudiaby naan tension ah man day budget bu ministère bii nga xam ne Abdourahmane Diouf moo ko jiite. Fatou naan wotew ma. Yéen kaayub des média bi mel ni ku naan maan xaayaan ku dégg séeréer te naan maan waa ñaxtu national it amal nan seenu ñaxtu et affrontement yu metti am ci wedeen bi. Convoi bu Ousmane Sonko nag mujjee jaar ci autoroute ba, 30 ci ay arrestation mujj cee am, bokk na ci bu Talla Sylla, Mamadou Lamine Massaly, Adama Fall, Rifu ak yeneen ci ay manifestant. Collectif ñaxtu national ba xam le ni am na ndam ci lii, xam le ni jàppaat nan geneenuk dat goo xam ni seenuk bosa. Alliance Sauver le Sénégal dal ci kaw préfet, niki noonu it Union des magistrats ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan man tension, mbiri jeexagul de, ndax FDR ma ngay xam le ni et pouvoir bi ci boppam xel mee tàmbalee lamber daal. Seydina Seck journaliste yi naan Ousmane Sonko fi mu ne la ngeen war a xam moom moo di dëgg-dëgg dafa reconnaître ne ab défaite politique la am. Seydina tension nangu na ko, nangule leen ko, lii mooy dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti dégg et one man show boo xam ne daanaka bu doon faj la daal Ousmane Sonko amal ko ci kanamu waa Pastef. Yéene kaay bi naan maan nit ñi wuyu si nañ ko ba maar de Italie et Pastef daal gagné ti pari de la mobilisation. Ousmane Sonko nag dalati nam ko daan defe ci kaw Sall ngaari lam tooro Bourguédé, dalati ci kaw justice bu réewum Sénégal bi yoon mu dal ci docteur Abdourahmane Diouf, dal ci kaw Mimi Touré te naan lay yàq sama digganteeg président Diomaye du jógee ci man. Les Échos yéene kaay naan maan loo ci manti dégg et Ousmane Sonko tuumaal na ku ne ni ki barki démb. Waxtu woo waa ñaxtu national ñoom it ñu gazé leen ba maar de Italie. Critique yéene kaay ci boppam mag may xamal ne ñaxtu national ba daal def na FM Dakar yëngatu ba maar de Italie. 2023 ak tey amuñu lu ni mel ci réew mi. Ay pneu yoo xam ne takk na, ay ndaw yoo xam ne ay grenade lacrymogène tasaare na leen, ay jàpp yu takku dëgër, lépp jugee na ci ñaxtu national gi nga xam ne doon na mouvement citoyen goo xam ne dafa juddu ci askanu réewum Sénégal, seeni jafe-jafe fi mu toll en relief naan maan ci ay gaz, waaye tam ci ay arrestation ak i tiitaange. Mouvement ba daal ca la daal di juddu taxaw ne comm dëgër këcc. Ndam lu njëkk loo xam ne e mënees na ko làmbaatu daj ko daal ñu am ko ci kanamu Ousmane Sonko. L'Indépendant yéene kaay naan maan collectif ñaxtu national daal neenu am nanu ndam, te naan ndam li ndam lu peuple sénégalais yi la, ndax ñoo défier courageusement ña nga xam ne ay apprenti dictateur lañu, donte tere nañu ko askan wa génn wan leen ni bëgg-bëgg la, fekk fa ay takk der yoo xam ni tasaare nañ leen ak i grenade lacrymogène. Waaye tam loolee tax premier ministre soppi itinéraire jaar ci autoroute ba. Yéene kaay bi naan man tension, bravoure bu ndaw sénégalais yi nga xam ne détermination ak dignité la ñu àndal ci kanamu takk der yi. Yéene kaay bi naan man ngir dénoncer injustice, inégalité sociale yam ci réew mi, dundu gu cher gi ak chômage gi, malgouvernance gi, confiscation yu liberté publique yi mujjee naa doon ndamuk askan wi yépp. Yéene kaay bi naan man ci waxtu yi ñu jëm et collectif bi nee na dina woote waat geneenu ndaje. Lii ko di jee naan man collectif bi dee nee nañu am nañu ndam te ndamuk askan wi la. L'évidence yéene kaay naan man woote nañu geneenuk dat. Le Dakar waa naan ñaxtu national bi fi mu ne mooy ritambale ci bopp yi. Le Peuple quotidien naan man en tout cas tera meeting bu Ousmane Sonko ba échec politique la. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan kon xaw ma échec am déedéet, waaye askan wi daal wuy ji naan Ousmane Sonko ba mar day taali. Laas yéene kaay naan man Ousmane Sonko jaara ca lu romb rek mu soppi ko mat jër-jëril dugal ci xal daal di taal jël. Yéene kaay bi naan man tera meeting bu Pastef gii am nay déballage, am nay menace, waaye tam am na coup de pression. Premier ministre bi nag xam le ni nettoyage daal raxas ba mu set magistrature mënta ñàkk. Yéene kaay bi naan man tension, coow li nag moom moo di lan moo tax président Diomaye ñëwul. L'info yéene kaay naan man en tout cas jàppal raxas gi rek. Ousmane Sonko naan raxas dafa jot, nettoyage moom faaw mu am ci réew mi. Nee na nag justice bu dee rendruñ ko e bu kenn fayeti benn taxe ci réew mi. Te it fanu ñaabar ñaabari jëm mooy jël ab décret boo xam ne président moo ko war a jël CL APR fayalooxu. Sud Quotidien naan man en tout cas Ousmane Sonko e rango waat na mbubu geeram de, te neewul génn gu ne fi mu ne bàyyee naa la ak Yàlla, ku ko da bañ fi mu ne sa bañ na la ko rek ci kanamu mbooloo goo xam ne takku nan ba mar day taaleeti rek fàqee fu ne rek ñëw wuy si Ousmane Sonko ti rek ci atmosphère boo xam.
xam ni bu électrique la. Moom Ousmane Sonko nag yokku na attaque ya daal. Le Soleil yéene kaay naan maan diggante fonctionnement bu justice, situation bu koom gu réew mi, wàllum politique, position ci wàllu APR ak yenn ci ay alliés. Yéene kaay bi naan maan ci dëgg la taxaw, ci dëgg la waxee. Ousmane Sonko sololu ko ay gants layam layamul e wax nay dëggam ba maar day taal yi, wax ko ci kanamu mbooloo goo xam ne ñépp ma ni la njiital Pastef moo leen fa andi, fàqee nan fu ne ci réew mi wuy si ko rek. Mu def démonstration de force boo xam ni maar day taal yi, wax priorité yi nga xam ne nag ci plan bu redressement gii warees na ko fa jaaree. L'Observateur naan man terra meeting la woon, waaye ci terra missile la daal di mujjee. Moom Ousmane Sonko nag tàmbalee dalal ci kaw gaa yi, te lii lépp nag lu mu tëgg la, togg ko bam ñor xom. Yéene kaay bi naan maan waxtu woowu e yekk na Pape Malick Ndour keteme. Yéene kaay bi naan maan Pape Malick Ndour daal weddil na boppam. Pape Malick Ndour naan leen tension, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi langaamu ci dossier Prodac bi, su ngeen yeboo ngeen bàyyi ko te tàbbal ko géej de, ndax nag rapport bii nga xam ne moom la ñuy wax, inspecteur général des finances Samba Laobé Dieng moo ko xaatim, te moom mii faatu na benn fan ci weeru octobre 2018, 8 weer laataa ñu may fal. E kon ban rapport moo ma épinglé? Pape Malick naan bàyyi leen xel yi ngay fowe. Direct News naan maan coow la, coow la moom moo di moom Ousmane Sonko dal na ci kaw ku ne, waaye dalul ci kaw Madiambal Diagne. Madiambal mi nga xam ne presse française bi duppee na ko ab opposant politique. Yéen kaay bi naan maan tudd ko mbaadu Madiambal nag day tiitalaate. Le Point Actu naan maan tension, ah, Mame Mbaye Niang ci boppam moom ma nga xam ne tudd nañ ko e daal dina yëy yàbbi nag ca lañ ko tudd. Mame Mbaye Niang naan leen jàpp leen ko, ab ministre inspection générale des finances munu ko épinglé. Nee na nag bu ñu neexoon toog ci suñu ruq daal bañ fekk si Ousmane Sonko ci cëpp-cëppi gi, waaye nag dama leen di xamal ne Ousmane Sonko bëgg-bëggam leen dong la, mooy rabat d'arrêt ba nag ñu daal di koy tàbbal géej, utu attekaay bi def ko langaamu nag ci loi d'amnistie bi. Mame Mbaye naan bu ngeen xoolee fi mu ne fi réew mi toll, war ngeen xam ndax Ousmane Sonko mi ngi liggéey wala liggéeyul. Man moom xam naa ni duñ ma jox xëy ci réew mi, moo tax ma gàddaay. Tribune yéen kaay naan man Ansoumana Sané daal ma ngay weddi Ousmane Sonko ci coowal Prodac la. Babacar Ba, Forum du justiciable, di sàkku ci président Diomaye mu déclassifié, jébbal nag procureur financier rapport bu IGE bi nga xam ne e Ousmane Sonko moom la doon wax keroog ca teera meeting ba. Booba Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan yeneen jafe-jafe yu bokkul ak politique mi ngi ci réew mi. Benn waa UNAPAS ci boppam lancé nan campagne boo xam ne yëkkati napp gi ca kaw ngir nguufaan sàmm seenu métier lan ci jublu. Yéen kaay bi dee média bi naan maan lancé nan ko ca Thiaroye sur Mer, méngale koog régate yi nga xam ne gox ba da koy amal atu Yàlla sàkk. Responsable UNAPAS nag ne bateau de pêche industriel yi ñuy repoussé ci 12 000 nautiques ci côte sénégalaise yi, soo ko xaymaa muy 24 ci ay kilomètres ci digg géej. Loolee la ñu bëgg nag mu am ci réew mi ngir nag borom gaalu fi laa tourné ak ñoom seen mën a am espace gu gën a yaatu ngir mën a jot jën yi, waaye tam liggéey ngir mën a jox askanuk réewum Sénégal jën yoo xam ne yu ànd ak qualité la, waaye jën yoo xam ni dina mën a doy ci askan wi. Makumba Jeey ne campagne gii ñu ne gaalu fi laa tourné ak ñoom seen ñi ngi wër réewum Sénégal fépp fu am géej, am flambeau boo xam ne taale nañ ko ca Caaroy, dees na def escale ci gox yu bari. Booba Libération yéene kaay mag may xamal ne am nay engagement yoo xam ne Lisnave def na ko ci chantier naval yu Ndakaaru ya. Yéene kaay bi naan man te mang cay xamal disponibilité am ngir engagé ab dialogue boo xam ne buy defar la, ngir définir na cadre boo xam ne mooy gën a taxaw ne cop buy garantir nag durabilité yu activité ya, waaye tam valoriser nag savoir faire national ba. Xam le na ne dina dëxëñ xëy ya bàyyee ko ni mu mel, soo a garder acquis sociaux ya, waaye tam continuité daal di am ci activité ak répartition nawal ga. Libération naan man tension, ah, ñi ngi ci Sénégal 1999 ak tey doonu modèle bu réussite industrielle ak sociale ci Afrique sowu jant. 1937 lañ ko taxawal ca Portugal. Chantier naval gii di Lisnave bokk ci ñoo xam ne ci àdduna wërngal këpp ràññee nañ ko ci domaine am. Tey jii nii Dakar Nav nag imposé wu doonuk référence ci Afrique sowu jant, donte concurrence yi nag ci dëkk yu ñu wër bari na. Succès boobee daal di am gannaaw investissement yoo xam ne yu am solo la, lu ëpp 20 at ñu koy def ci réew mi. Vision yoo xam ne diggante Portugal ak Sénégal séddoo nañ ko 99 ak tey chantier naval yi ci Ndakaaru mu fegg ko ci wetam ci appel d'offre goo xam ne état bu Sénégal moo ko defoon mu gañe ko. Filiale bu Dakar Nav bi nag juddoo nag ci situation bu crise tension. Ah, yéen kaay bi naan moon 25 gannaaw bi gañe nañ ko bay tex tex may ree. Boobu Tribune naan maan ay taw yu fort e boo moytuwul nag mu sëngeem loo ay baykat. Yéen kaay bi naan maan junni junni ci baykat ñoo gis taw boo xam ne wàcc na ci seen tooli gerteeg mboq. Fi mu ne nag yaakaar ga nu amoon ci nawet gu nangu, amoon yaakaar it ci liñ jiwoon ci dees na ko jariñoo yàggul. Yéen kaay bi dee média bi naan maan yaakaar googee ci boppam moo yanki ko ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Dikkati na Sénégal day fi mu ne mi ngi ci guuta goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan man bor baa ñaabar ñaabaree Sénégal kay yëkki ba biir weex daal di ni nguufaan ak moom ci suuf. Ñu ne déeta waay, ñu naan ko foo jëm ak réew mi, mu naan xoj rek. Yéen kaay des média bi naan man bor baa nga xoj réewum Sénégal ba maar day taali. Fi mu ne nag réew maa ngi ci jafe-jafey koppar et finance publique yi ñu ngi daal di sëngeem de, amatuñu tus nag. Yéen kaay des média bi naan man bor baa ñu sonal Sénégal fi mu toll nii nag am jafe-jafe goo xam ne teral na loxo FMI, waaye FMI dafa mel ni ku naan kon patientel daal, xaaral daal, di ko jox ab bés boo xam ne bés bu ñëw rek rombaat ko. Booba sunu eurobond yaa nga dellu ginnaaw ba maar di taali. Les Échos yéene kaay naan man may ma ma ñëw ci kay, ndax gouvernement gi ci boppam moo lànk ne du structuré bor bi. Moo tax euro obligation yi réewum Sénégal e mbàpp la def nag, te nag mbàpp gi mësta am ba Sénégal doon Sénégal ba tey. Les Échos naan man bees record ci boppam moo daal di am obligation ci wàllu dollar yi nga xam ne waroon naa yemba fii ak 2031. Yéene kaay bi naan man mbàppaaral na ci 3,8 cents. Yéene kaay bi naan man fi mu toll nii nag ma nga taxaw ci 73,08 cents ci dollar gu ne. Ñun ñu daal di nërmeelu ci ñett ak lu topp. Yéene kaay bi naan man fii la réew mi tollu. Ah, yéene kaay bi dee média bi naan man ma dikkam ma dem, ma naan ko ay ca demal, mu naan suñuy eurobond wàcc na 8 weer ak tey. Mani la wàcc gi mësta am. Yéene kaay bi naan man yàggul dara de, ay jafe-jafe yu métti ci wàllu fayub salaire dina am ci réew mi. Tribunay wax ba tey naan man yàggul dara yi coupure courant gi dina tàmbaliwaat ci réew mi, te yàggul dara nag eurobond yi nga xam ne wàcc na et dina impacté ba maar day taali ci marché yi. Ab pression économique boo xam ni maar day taali nekk ci suñum réew. Entrepreneur yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi fi mu ne nag tàmbali nañoo yëg tension bi. Yéen kaay bi dee média bi naan kon yokku rek. Fi mu ne daal yéen kaay bi naan maan koom gu wàcc la ñuy waxtaane ci réew mi. Booba Lamine Gueye bu mouvement xàll yoon mel ni ku naan lii ñu dund ci réewum Sénégal kenn teguñu ko ku dul Ousmane Sonko. Ma nga ca Tribune yéen kaay moom it ne gannaaw teera meeting gi daal ak njàqare dëgg-dëgg la am ci réew mi, rawatina nag ci ñun yoree koom gi, institution yi ak politique réew mi. Fi mu ne nag ni muy doxee, Lamine nga naan situation réew mi jéggi na dayoo, bor goo xam ne jéggi na dayoo la ñuy daal di dundaalee. Partenaire financier yi nag ñàkk kóolute ci réew mi, ñu nekk ci crise goo xam ne mani la ci wàllu koom ak i institution ba ci sunu wàllu démocratie mi ngi ko ritambale ba maar day taali. Fi mu ne nag suñuy bor daal dinay jéggi 100 boo jël 100 ci sunu PIB. Ña doon roqee xaalis bitim réew di roof ci réewum Sénégal fatt seeni trou, te dara justifié wu ko nag ci réew moo xam ne et pétrole ak gaz ak yeneen ci ressources naturelles am na fi. Lan moo waral bitim réew andeetul ci réew mi? Laaj leen ko. Njiital xàll yoon naan dara prise bu position ak discours politique irresponsable yam ci réew mi moo ko waral de, rawatina nag bu PM Ousmane Sonko. Moo tax ma nga naan président Bass e xoolal ci Abdoulaye Wade ak Macky Sall nga xam ne lu nu mën ci wàllu koom def nañ ko diggante NEPAD ak plan Sénégal émergent. Sénégal mérité nag ñu joyanti diiwaanu Kaffrine, Diourbel, Kédougou, Ziguinchor, ñu am ay infrastructure yu mel ni yam ci biir réewum Sénégal gi yépp. En tout cas réew maa ngi ci guuta mbaay goo xam ni maar day taali. Le Point Actu naan maan en tout cas fi mu ne diggante APR ak Pastef e ñàkkoon nañu neexoo, waaye fi mu ne après le 8 novembre ga tasaaroo daal lan daal di nemmeeku ci réew mi. Moom Ousmane Sonko nag dafa nekk ci teere goo xam ni gosama seen bu APR xamle ko daal di tuumaal Ousmane Sonko ne dafa bëgg a tufe nag fatt taraj Macky Sall mi nga xam ne homme d'état majeur la. Waa APR nga naan Ousmane Sonko da leen di diffamer, di leen agressé, di jël ay kaddu yoo xam ne yun mënta nangu la di ko teg ci ndoddug système judiciaire bu réewum Sénégal, teg ko ci ndoddug magistrat yi nag. Moom Ousmane Sonko jiiñ na fi Sall ngaari lam tooro haute trahison, ne nag dañoo war a seel APR ba maar de Italie, te naan nag ku fi wax waxub dette cachée dees na war a rëq sa ndigg. Las yéene kaay naan maan Abdou Mbow day nee na dette cachée amul. Le Point naan Ousmane Sonko ma ngay xupp nag ñay wax dette cachée amul de, naan leen kasoy seen place. Waa APR naan koon bu ko publier rek, publier luy wane dëgg-dëgg ne dette cachée dafa am, ñu nuppi caa wax. Booba bureau politique bu Pastef ma nga naan bépp responsable boo xam ne e sax saaxa nga alalu réew mi def ci sa gafa, caxat-caxatee koppar bi nga xam ne askan wee la ko dénk ngir nga liggéey, nga jëfandikoo ngir sa bopp. Képp koo xam ne violence ak torture yu amoon ci réew mi, rawatina faat bakkani sa loxo da ca laalee, ñoom ñépp kasooy seen place. Lii la waa Pastef wax mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan man en tout cas doyen des juges sàkku na libération Badara Gadiaga. Parquet ba ci boppam defuk appel, moom Badara Gadiaga day wéy di des kaso. Direct News naan man coow li mooy kan moo yéene ba tey Badara Gadiaga mi kaso? Ban loxo boo xam ne mi ngi làmbaatu kenn gisu ko e moo bëgg naj Badara Gadiaga nëqal ko ca kaso ga. Doyen des juges déglu na ko ca njombax taluk mbir ma ca fond ba, ne ko yow Gadiaga ñibbil, nañ ko defalee yeneen détenu kay mënees na ko defale, ndax Gadiaga demul fenn, fii lay toog. Babacar Ba Forum du justiciable naan procureur de la République warul woon opposé wu ci liberté provisoire bu Badara Gadiaga gii, ndax nag làq nit kaso dong et du moyen ci koo xam ne dafa tooñ. Tribune yéen Kaay mel ni ku naan pôle judiciaire financier lay xaar réew mi ci wàllu yoon bari na, sakkan na. Taxaw leen ci, ña ngi leen di xaar ci plainte goo xam ne Thierno Alassane Sall dugal na ko, Gëm Sa Bopp dugal na ko. Benn bi ma nga laalee 8 milliards sinistré ca Bakel ak la ko wër, ba ca des ma nga laalee 37 milliards ca coowal ASER la. Njoogu Siise ci biir yéen kaay bi naan leen tension ah, ña nga xam ne ñoo déposé seen plainte ba tey France daal di xidéem, woowun leen, yeyun ci, yàbbiwun ci. Sinistré fas yéene manifester 17 ci weeru novembre gi, di exiger nag ñu jébbal leen 8 milliards yéen leen digoon. Booba yéene kaay bi naan maan port autonome bu Ndakaaru ma nga ca guuta rek tarkal. Situation ba nekk ca Mali fi mu ne nag moo ko daal di menacé. 100 boo jël 21 yi nga xam ne ci continent bi lañ koy tasaare, Mali la doon jaar. Blocus bi nag bu wéyee, port autonome bu Ndakaaru mën na nekk ci guuta. Attention, tey jii nag sowe Mali moom mooy sowe it réewum Sahel, rawatina Sénégal. Dañoo war a xaar nag Bamako nekk ci guuta, nërmeelu ba jeex tàkk, ñuy doog a nag intervenir. Lii la Aly Ngouille Ndiaye laaj. Booba Sud Quotidien ma nga naan maan am nay alliés yoo xam ne daanaka diis nan fi mu ne ci président Diomaye, waaye tam bor yoo xam ne daal dinay diis ci nguur geeg président Diomaye. Fi mu ne président Diomaye nekk ci guddi goo xam ne yéene kaay bi naan maan Yàlla baax na, bër setagul daal. Walf Quotidien naan maan ci coowal alliés yooyee, sàkku nañu ci moom président mu dàq Abdourahmane Diouf. Fi mu ne daal mi ngi ci guuta daal. Ibrahima Bakhoum naan situation bu compliqué la ñuy dugg. Mbay Jonn naan président de la République moo war a jël ay responsabilités am. L'Observateur naan maan marché ak Abdourahmane Diouf ya, 45 milliards la daal di aajowoo, ma nga ci juróom ci loo diggante 7 ci milliards, 8 ci milliards, 10 milliards ak 8, 3 milliards ba ci 6 ci ay milliards. Yéeni kaay bi naan maan suivi technique ak financier primature def na ko, waaye dañoo njort ne am na contrat yoo xam ne wax nañ ko xaati mun ko ba keroog ministre ba di fa jógee, ma ni xaati mun ko. Ni ki démb ministre Abdourahmane Diouf jóge na wajaas, ñibbisiwaat na ci réew mi. Tey dina dem Assemblée nationale, ñu koy xaar ci tontoom. Booba Le Soleil yéeni kaay naan man soldat yi daal fi mu ne ñu ngi ci terrain yu Jeux olympiques de la jeunesse ya. Las yéeni kaay naan man président Diomaye ma ngay wane doctrine militaire gu yeesam. Tribune Sport naan man en tout cas président Diomaye ma ngay rafetlu bu baax a baax rôle stratégique bu armée bi ci Jeux olympiques de la jeunesse yu Dakar 2026 yi. Ma nga naan nekkul ab événement sportif bu simple de et seetu lay doon goo xam ne bitim réew dina ci jaar natu sunum réew. Moo tax président nga naan tension ah, réew mi daal comportement bu baax daal la waykat wane woon comportement maa wey. Président naan na baax. L'info yéeni kaay naan maan lii xeeñ ci wàllu sport ci réewum Sénégal day neexul. Violence yaa ngi tàmbalee ci stade yi ba maar day taal yi, démon yu football ya daal di dekkiwaat. Stade bu Ngor ñu daal di koy tëj ba jëmi jamono, wala it ba jamono neex rek. En tout cas yéeni kaay bi mi ngi may xamal ne commission bu discipline bu Ligue sénégalaise bu football professionnel am nay victime am yu njëkk. Wakaam moom ab amende bu 20 000 am na ko. Pikine am amende match huis clos. Match Wakaam Jaraaf bii fi mu ne yéeni kaay bi naan man ci enquête lan ko roñ roñe daal di jëmee ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa mbaadu dama too tell yàqu moo am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. En tout cas L'Enquête quotidien lii la daal di xëyee. Les Échos yéeni kaay naan maan mbir mi dootul pootum biir néeg de, wasaaroo na ba ca mbedd ma. Clash am na diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Tribune quotidien naan maan moom Ousmane Sonko ci boppam et président Diomaye dafa mel ni ku ko weddi daal. Organisé waat na mouvance présidentielle bi. Yéeni kaay des média bi naan maan allié yu 25e heure ya te moom Ousmane Sonko doon leen wax barki Dembo Ndiaye, ñii la président Diomaye nag ñu xali ca kaw. Moo ne dee ca teera meeting ba barki Dembo Ndiaye, moom Ousmane Sonko ma nga doon artu président Diomaye ci xelam bu mu xalaat tabb Mimi Touré. Niki démb def na ko ci daar daar, ma ni la woote nañu ab réunion d'urgence, Ousmane Sonko convoqué lu ko. Le ci naan maan fi mu ne président Diomaye ak Ousmane Sonko sosu nañ ci mur yi, mbaadu mur yi wis. Yéen kaay bi naan maan xam en tout cas président moom yëkki na Mimi ci kaw, wàcce ay dëmbooj, acte boo xam ne bu am doole la, wane ni dëgg-dëgg mooy président réew mi. Ousmane Sonko daal di koy feelu ca wet ga. Lu mu guddi guddi rek moom Ousmane Sonko génn na communiqué daal di weddi moom it président Diomaye. Pastef ak i allié xamuñu benn yoon Mimi Touré, jiitewu leen tey, jiitewu leen ëllëg. Moom président Bass nag waa Pastef naan ko tension ah, ndax amoo benn sañ-sañ nag teggi ay dëmbooj mii. Laas yéene kaay naan man en tout cas moom président Diomaye e dafa mel ni nag ku weddi ay kàddu Ousmane Sonko. Mimi ma Ousmane doon gaaral moom la président Diomaye fal tey. Lee fa yéene kaay naan man en tout cas jàkkaarloo ci réew mi mënta ñàkk. Ma nga naan man diggante président Diomaye ak Ousmane.
Sonko. Yéene kaay baa nga naan alliance ba boo moytuwul roñ-roñee na damatoo, nguur gi ci boppam tàmbalee xaajaloo. Yéene kaay bi naan maan xeexum suuf, mbootum suuf, guerre froide daanaka am ci réew mi diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan bu doon geerum suuf la, bu doon mbootum suuf la, galgal goo xam ne bëggunu mu jëm kaw e coow li daal dinay génn de. Fi mu ne nag confrontation goo xam ne nëbbatuñ ko kenn moo am ci réew mi. L'Enquête Quotidien mel ni ku naan kon da ngay laaj, moom Ousmane Sonko ci boppam moo fi doon weddi ne kenn mënta remplacer fi mu ne Aïda Mbodj ci bopp coalition ba. Diomaye remplacer Aïda Mbodj, fal Mimi faf organiser waat coalition Diomaye président. Yéene kaay bi naan maan Pastef ma nga ca pegg ga naan kon laalu ma, jegew ma, désolidariser naa ci mbir mi. Yéene kaay bi naan maan bataille ci wàllu leadership fi mu ne am na diggante justice, juboo, alliance. Yéene kaay bi naan maan lii ci boppam ci la ñu déggoowul, te boo moytul nag mooy andi rupture ba. Le Quotidien naan maan en tout cas coalition Diomaye président, rupture daal moom ci wàllu politique am na fa. Moom président daal dinay teggi Aïda Mbodj teg Mimi. Pastef naan président amul doole ak sañ-sañ def lu ni mel. Coalition ba naan mësunoo jiital président Diomaye, sunub candidat képp la woon. Pastef taxawal na coalition bu bees boo xam ne e Aïda Mbodj moo ko jiite. Ah suuf soo naan maan loo ca manti déggit, coalition Diomaye président ak Sonko Diomaye, kii bu yeewoo sow, keneen ki jàppal ni penku la yeewoo de. Yéene kaay bi naan maan seen lenn daanaka bokkatul. Waxtu wa nga xam ne moom Ousmane Sonko dafa bëgg a préserver esprit militant bu mouvance présidentielle, xaritam di président Diomaye et dafa bëgg a yaatal base politique ba gaa yi roñ-roñ yi mën a dugg ba maar day taal yi. Walf Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom Ousmane Sonko ci boppam président Diomaye désavoué na ko, jël na Mimi Touré ci place u Aïda Mbodj. Docteur Moussa Diaw, enseignant chercheur ca science politique, ma nga naan fi mu toll nii et bras de fer la nu war a moyu ci réew mi. Ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy ñaari chef exécutif ci réew mi, bu nu jaamaar loowee rek mbir mi daal di ñàng. Juan Branco, avocat bu Ousmane Sonko, naan numéro 2 yi ci boppam ñoo supporté wul seen illégitimité, te saa bu ñu faloo EDS nañu nal ka nga xam ne moo leen yóbbu ca nguur ga ba mu jeex tàkk. Docteur Jean-Charles Biagui, enseignant ca science politique, ma nga naan président Diomaye day jël na risque politique boo xam ne a Yàlla baax na, seetaan rek. Vox Pop naan man en tout cas guerre politique moo am fi mu ne ci njombaxtalu nguur ga. Président Diomaye moom tabb na Mimi Touré, naan kon doxalalal processus bi, te naan ci bataaxalam 10 fan ci weeru sàttumbar xamal naa madame Aïda Mbodj naan kon mission ci bopp coalition Diomaye président jeex na. Fi mu ne nag tabb naa Aminata Touré mi supervisé woon sunu campagne électorale, mu xool nag doxalinu coalition bi, expérience am ak engagement am, niki noonu it yaatal dënn gi nga xam ne mën na ko et mën naa tax coalition gi gën a ñoŋ daal. Pastef les patriotes mel ni ku naan président tension, ah lii ngay def moomoo ko. Ña nga naan monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoo génn nag sañ-sañ teggi madame Aïda Mbodj mii ci présidence coalition bi. Conférence des leaders moo ko fi teg te moo ko fi mën a teggi. Coalition ba nag musul am président bu tudd Bassirou Diomaye Faye, sunub candidat képp rekk nga woon. Te nag coalition Diomaye président e lan ko santoon matal na ko, fal na la comme président de la République. Fi mu ne nag projet boo xam ne day yeesalaat coalition bi, defaraat ko, waxtaane nañ ko sunu biir ba nuppi, proposé nañ sax ab tur mu tudd apt. Te ña nga naan kon ak lu mën a xew jàppal ni sunu coalition bii Aïda Mbodj moo ko jiite. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas coalition Diomaye président restructuré nañ ko, te lii nag andi na xaajaloo diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, ndax ba président génneeb communiqué ne tabb na Mimi, ca la Pastef les patriotes génnee seenu communiqué, ñoom it daal di ne Mimi mënu leen jiite, bokku ñuy valeur. Fi mu ne Aïda rek ña nga samp ca Mbodj rek, moom Aïda Mbodj mooy seen président te dara du ko dindi. L'Observateur naan man tension, moom président Diomaye ak Ousmane Sonko e ñi ngi ci siku ndiig siku ndiig dina jommal la goo xam ne faaw ñoom ñaar kenn jommal ci moroomam boo moytuwul de. E fi mu toll nii ñi ngi ci wiiraas goo xam ne yéen kaay bi naan maan ku juum daanu. Moom yéen kaay Futur Média bi jàpp suñu loxo ñaabar ñaabar rek ñun ci parti goo xam ne au risque am na ca, ndax nag tabbuk Mimi Touré gi e soo moytuwul nag ñàkk déggoo yi nga xam ne amoon na ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye dana ko def ak damm te goo xam ni mënee su ko réparé, ndax tontul Pastef li ni ki démb ca communiqué ba e fermeté dëgg la àndal, wane ni ànduñu benn yoon ci dogal bi nga xam ne président Diomaye Faye jël na ko ci teggi Aïda Mbodj nag ci bopp coalition bi. Sud Quotidien naan maan ci tënk daal li am lii la, moom président Diomaye fal na Aminata Touré, Pastef ni président Diomaye du ca dal lii la. Waxtu woowu Tribune yéene kaay di ma xamal ne ci Assemblée nationale day moom Abdourahmane Diouf yokkal nañ ko budget ba maar day taali, moom ma nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko jiiñ surfacturation. Yéene kaay bi naan maan ci assemblée la jaar ak budget yokkal nañ ko ko. Waxtu woowu yéene kaay bi naan maan moom FMI tàbbal na géej accusation yu premier ministre ya jëm ci nag restructuration bu dette sénégalaise ba. Yéene kaay bi des média bi naan maan premier ministre dafa ne woon responsable yu FMI yi dañuy exercer pression goo xam ne maar day taali la, jëmale koon nag ci ñu restructurer dette sénégalaise bi.
Bi ci loo xam ne nag gouvernement gu Sénégal àndu ca. Waa FMI naan koon choix ga ak nature spécifique bu opération ci wàllu borgoogee, waaye itam dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci wàllu structuré ko am déet. Et loolu dogalu Sénégal képp la, moo am ca gël guyam, heure bu ko sabee mu def ko, heure bu ko neexee mu def ko. Yéene kaay bi naan man bul dem. Médecin lieutenant bi nga xam ne bande armée jàppoon nañu ko ca incident yi nga xam ne amoon na ca Jiñak yi, yéene kaay bi naan man libéré nañ ko, waaye tey jii la bésub dëgg ngir Abdou Nguer ca lañ ko toppee woon ci offense au chef de l'État, waaye tam diffusion de fausses nouvelles. Yéene kaay bi naan maan dees na ko ci létt tey mbaa ñu firi ko ca Le Point ci naan maan waxtu woowu coowal Arta ak Cheikh Amar day jeexul. Résident yi nag ña ngay alerté ba mar day taali ci espace collectif ya. Procédure ba ñu def war a annuler nag arrêté ministériel ma nga fi mu toll nii ca jugement ca ëttu attekaay bu kawe ba 13 ci weeru juin 2025 ak tey. Lotissement ba nag bëggoon amal ab jàkk, ab daara, poste de santé, école élémentaire ak ñaari place publique, ñaari espace vert ak ñaari jardin public. Résident yi nag di alerter ci lépp loo xam ne et wàllu spéculation foncière la ci parcelles yi nga xam ne collectif bi ci boppam lii la ko jagleel. Yéen kaay bi naan man tension ah ña nga naan luñ ci def leneen ñoog ñooma. Booba Le Peuple Quotidien ñëw ci hôpital bu Saint-Louis bi nga xam ne e ma ngay faatu ba mar day taali waxtu woo xam ne daanaka pouvoir bi faalewu ko. Yéen kaay bi naan man tension ah malade ya ña ngi leen di renvoyer ndax rek film radiologique moo fa amul ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm seen doog jàmm. Dikkati naa. Sénégal de mi ngi ci njàqare goo xam ni maar di taali ci wàllu koppar. Tribune yéen kaay déet mu naan maan riigul ci siis bi ñu waxtaan ndax nag chute ci obligation yu eurobond ya ñu ne déeta, waaye Bloomberg daal di jël Ndakaaru classé ko nag ca feggub Gabon ak Mozambique. Moo tax nag fi mu ne koomu réewum Sénégal e ma ngay biiju di riisa mbale ba maar day taali. Sénégal nekk ci détresse financière, mënta ñàkk. Obligation souveraine yu réew mi, yéen kaay bi naan man daal dinay wàcc ba ni mbàpp laa la wax nii. Fi mu ne daal yegg na suuf. Dakar mënta accéder ci marché yu euro obligation yi, lii la Yàlla dogal. Les Échos yéene kaay naan man tension am nag rapport boo xam ne dugal na Sénégal ci xonq, ma ne ko xonq mu ne ma cur. Ñu lim Sénégal nag boole ko Gabon, niki noonu nit Mozambique, nekk ñetti réew yoo xam ne e réewum Afrique leen te boo moytuwul dinañu ne mbàpp daal di def fay. Xam nga société bu dox ba doxatul mu def fayit, ñu daal di ne ràpp tëj société ba. Yéene kaay bi naan man bu Sénégal doonub société méngale koog moom ci fayit daal la sunum réew roñ-roñi daal di jëm gannaaw ba gaal gi fëqee. Les Échos yéene kaay naan maan fayit nee nañu moo nu yodde Sénégal, ma ni la mënta yeggati benn yoon ci marché yu eurobond yi ci waxtu wii. Ngeen xamee ko noonu rek te xam ni daal bii jugu mitti la daal di nekk. L'Observateur woowee ko ab chute boo xam ne bu historique la. Sénégal bokk ci réew Afrique yoo xam ne ñi ngi ci détresse économique goo xam ne maar day taali daal. Yéene kaay bi L'Obs naan maan maar day taali daal. L'info naan maan waxtu woowu et ménage yi nag ñi ngi xoju ba maar day taali ñoom it. Njëkk yi yépp daal di yéeg fi mu ne ci réewum Sénégal, diggante njàqare client ya ak ñàkkub saafara jaaykat ya. Yéene kaay bi naan maan marché yi daal ciikatu rek, koo romb ma nga naan ciib, diggante jaaykat ba ba ci jëndkat ba ña nga naan ciib ba maar day taali. Walf Quotidien naan leen tension ah et li nga xam ne moo am jamono ji di crise politique bi nga xam ne moo am ci combaxtal ndawu réew mi, soo moytuwul nag mën naa gën a indil ji xi jaaxa jafe-jafe roof tàngoor daal koomu réewum Sénégal ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan Guy Silva Thiam expert financier la, ma nga naan boo moytuwul lii mën naa bloqué bépp financement. Moustapha Tall homme d'affaires naan instabilité daal bu amee et climat des affaires ga daal mën naa nërmeelu ba maar day taali. Le Témoin ne kaay waxtu woowu naan man coowal Prodac la, Pape Malick Ndour ak Mamina Daffé day dañu leen daal di épinglé. Yéene kaay bi naan man Cour des comptes ci boppam moo leen épinglé ci seen gestion ca Prodac. Ay manquement yoo xam ne yu graaw la gis nañ ko ca mbir ma. Yéene kaay bi naan man ay incohérence yoo xam ne e xel sax da koo daal di nanguwul ci fay, waaye tam engagement yu état ba jëm ci BND moo ci daal di am. Yéene kaay bi naan maan 10 million ci sunuy koppar après boo xam ne jébbal nañ ko Abdoulaye Seydou Sow. Lii it yéene kaay bi naan maan lamberloo na xel yi. Le Dakar waa naan maan boobit li lamberloo xel yi e mooy teera fayit gi nga xam ne mënta ñàkk nag ñu wax ci réew mi. Prime de risque souveraine yu Sénégal daal dina com mbaxtal ndaw ca kaw ba junni bu teg. Yéene kaay bi naan maan ci ay poñ la waxtu woowu trésor américain moom ña ngay yéeg te junni poñ de base yooyee boo ko amee daanaka daal nee nga mbàpp wala yaa ngi ca yoon wa rek. Critique yéene kaay naan maan booba réew mi yëngu na te fi mu toll nii Ousmane Sonko nag dëgg-dëgg loo ci mënti waxit e moo téye gém bi de, te Ousmane Sonko nag bëggul gém bi sedd. Yéene kaay bi naan maan kenn la ci wàllu politique ci réew mi rek moom Ousmane daal ba mu ñëwee ci primature ak tey dara du sedd, lépp na yëngu, bu lépp nee tekk dina génn wax baa mu jëf loo xam ne daal réew mi dina roñ-roñi yëngu ba maar day taali. Fi mu ne nii nag yëngu na yëngu goo xam ne yéene kaay bi naan maan mbaa ëpp ko doole. Sud Quotidien naan maan en tout cas duel bu rëy rëy moo am ca njombaxtal ndawu nguur ga fi mu ne moom la ñuy xëyee di ko gontoo. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne décret ba.
Dañ koo jël contre ful ba nga xam ne moo daal di ñaabar ñaabaree fal président Diomaye. Sénégal nag nekk ci cohabitation goo xam ne kenn mënee su ko wax rek. Moom Ousmane Sonko absenté ti ca conseil des ministres. Le point ci naan maan fi mu ne président Diomaye mooy imposer agenda am, président Diomaye mooy doxalit ci réew mi. Tabb na Mimi Touré, Abdourahmane Diouf mu ne ko dellul ca COP 30 ba. Keroog ca communiqué bu Pastef baak tey patt pataaral la gaa yi maye. Waly Diouf Bodian képp moo ci génn wane engagement am ak Ousmane Sonko. Dees na ko dàq moom Sonko wala day démissionné? Yéene kaay bi naan maan xam fi mu ne daal destin mi ngi ciy loxoom. L'évidence yéene kaay naan maan en tout cas ca palais présidentiel ba ambiance ba daal dëgër na këcc. L'Observateur naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye daal janoo naag jëwrin ya, expliqué na leen ba ñu ne suba la conseil des ministres envoyé na ñëpp ordre du jour ba. Ousmane Sonko teewul. L'Observateur naan maan ca dal gaak tey gañ ko xamee ci kanamu jëwrin yaag ña fa teewoon, moom président assumé na dëgg-dëgg dogal ga mu jël, ñëwaat ak jëwrin yi nag ci coalition ga na mu sosoog na mu taxawee, waaye tam ci coow yi nga xam ne juddu na ca keroog 10 fan ci weeru sàttumbar ba mu jébalee bataaxal ba ay dëmbooj ak tey. Yéene kaay bi naan man tension, ah moom L'Observateur naan man tension, président wiiri wiiri wul jaari ndaariwul, nee na leen coalition bi ci boppam laa bëgg mu opérationnel, waaye nag ma ngi ca ànd ak courtoisie goo xam ni maar day taali rek, te ma nga naan mësu koo seeyal en tant que président bu coalition bi, te kenn mësu koo dégg mu ne seeyal na ko, mësul bind it wax ni seeyal na ko. Yéene kaay bi nag moom la sumoo sampub laaj leeralu président yii yan conséquence la mën a andi ci réew mi. En tout cas yéene kaay bi naan man nan yónni yàgg. L'Observateur naan maan ña doon xaarit mu dal ci kaw Ousmane Sonko nan dem naa fi la ji. Président waxu ko lu aay, waxu ko lu ñaaw, donte nag yéene kaay bi naan maan ci politique e jinne jey jommalaate day làqu ci ginnaaw, mën a jommale tamit à tout moment. Waxul benn yoon jaamaarloog premier ministre am, waxu fa it benn yoon tàqalikoog premier ministre am. L'Observateur naan maan ba leneen ñëw, jàpp leen ni mbir yi daal fii la tollu. Direct News sampub laaj baatu nag diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye day bëgg jeex, ndax acte politique bii nga xam ne président Bass def na ko talaata ji, mbaadu nag mooy nar a ñaabar ñaabaree seen diggante daal di tàqale, ndax nag dogal la boo xam ne et désavoué Ousmane Sonko daal ma nga ca. Ousmane Sonko bëgg taxawal ab parti état am, moom président Bass naan président sénégalais yëpp laa bëgg doon. Yéeni kaay Pape Jogay Fay ba naan man tension fi mu toll ni nag situation bi mi ngi dugal ci réew mi ci guuta, ndax waxtu wa nga xam ne nag Sénégal daanaka lépp urgence la, ci la coow yii daal di juddoo ba maar day taali. Walf Quotidien naan man fi mu ne daal loo ci manti dégg kan ya daal ña ngay daal di tàmbali di taxaw daal, ñee nga ca peggug Jomaay, ñee ca peggug Ousmane Sonko. Vox Populi naan man en tout cas guerre yu communiqué yi fi mu nekk déballage yi daal mi ngi mel ni tulleeg màlle. Moom Bogar Diouf ma ngay xamle ni Pastef ci boppam nekkul membre officiel bu coalition Jomaay président, ndax nag mësta signé charte yi. Yéen kaay bi naan man Amath Diallo bu gox yu bees ma nga naan ca biir laa nekk te dëgg laay wax, fi mu ne daal lu dul bloqué processus bi defuñu ko. Source a naan maan Ahmed Diallo ci boppam e ma nga naan 6 fan ci weeru avril 2024 ci ndaje bu ñu amaloon ca King Fahd Palace, moom Ousmane Sonko ci boppam moo ni président Diomaye léegi mooy président coalition bi. Amata nga naan leen bu président Diomaye nekkul président coalition bi, kuy président bi? Ndax coalition nag mënta ñàkk président. Waly Diouf Bodian ca toneet naan leen wax ji aw ma ca kaddu, ndax wax ji ci boppam daf maa concerné wul. Man sama horizon politique ci Ousmane Sonko la tàmbalee, waaye sama horizon politique ci Ousmane Sonko la daal di yam. Alliance Sauver le Sénégal naan en tout cas ak lu mën a am, ma nga naan président Diomaye ak Ousmane Sonko su ngeen mënta ànd ngir intérêt sénégalais yi, mënu leen ànd ngir intérêt supérieur nation bi, ma ne la tàqalikoo leen moo gën. Ma nga naan leen fëgg sa dënn goo xam ne politiciens yi moom la nekkee, lii nag warta laal réew mi. Babacar Mbaye Ngaraaf naan leen xalaat leen projet bi nga xam ne moo tax nag askan wi ci boppam tebbil leen aas gi. Booba Tribune naan maan ba tey moom président Diomaye daal dinay daq ab DG bu Pastef, juróomi yees mu daal di leen di dugal. Yéen kaay bi naan maan ci waxtu woo xam ne inspection yi ci wàllu gestion daal mi ngi mel ni tulleeg màll ci réew mi rek. Booba ma nga naan maan Farba Ngom, inspection générale bu administration bu justice di IGAJ jot na plainte ca coow la. Yéen kaay bi naan maan wili pande nan ca juge ba téye Farba ba maar de Italie. Tribune yéen kaay bi des média bi naan maan Abdou Nguer génn na kaso. Le Point Actu naan maan waxtu woowu moom Cheikh Amar day mooy weet lépp lu laaleeg cité ban koy jiiñ, porté fa plainte it. Ma nga naan autorisation la yor 6 fan ci weeru mars 2019 ak tey, te ancien ministre bu renouveau urbain moo ko ko jébbal di Diène Farba Sarr. Waxtu woowu L'Indépendant yéeni kaay xamal ma ni Eiffage nag fi mu toll nii ma nga ñaabar ñaabaree bakkanu askanu réewum Sénégal, riig ko ci xottu gerte, diggante nag lëndëm goo xam ne maar day taali mi ngi am ci autoroute à péage bi, ñàkku kaaraange goo xam ne guddi gi moom la ñuy dund ci péage bi. Yéeni kaay bi naan maan diggante Ndakaaru ak Diamniadio njàqare daal ngay nekkee boo duggee ci autoroute bi, ñu exposé suñu bakkan yi ba maar Day taali daanaka niñ fay traité sénégalais fay jaar inhumain na, irresponsable na. Ay milliards nag ñu koy encaissé at wu Yàlla sàkk te France daal di xidéem. Eiffage mënul fexe ma ni la ba jébbal lampe autoroute bi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm teendoog jàmm. Dikkati naa béykat ci dee ngi ci njàqare goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan El Hadji Moussa Cissé, porte parole ñi nga xam ni ñooy produire gerte, ma nga naan gouvernement bu réewum Sénégal tension. Ah, Tribune yéen kaay naan leen yéeni tension, ndax nag baykat yi ci boppam e ña ngay xuppa gouvernement gi naan boo moytuwul dees na boycotté ba maar day taali campagne arachidière ji. Ña nga naan taraar ji moom ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg, te fi mu toll nii opposé wu ci ba maar day taali la ñu narit ci réew mi, te du lool lépp la ñuy lankal seen bopp de. Baykat yaa nga naan jaay kilo gerte lu yees 100 duñu ko pura, mënuñu ko. Nee nañu Sonacos mi nga xam ni moom la ñu teg ci kanam mu doon buur di bummi di dogal di jëndi, duñu ko pura, mënuñu ko. Képp koo xam ne ñëw nga jënd yore njëg goo xam ne yées na 100, baykat yi naan lan talalal. Ma ne ko ba caaka wala fan mu naan talal leen. Baykat ci boppam fu mu toll nii delluwaat te lan jóge woon, rawatina taraar ga nee ñu faatoo leen ko gënal fa Yàllaaxu. Delluwun ca tey, delluwun ca ëllëg. Ngemb nañu ba dëgër nag, fas yéene jàmmaarloo nguur gi naan kon tension fak ñu bëgg jëmee. Nguur gi naan leen ah, ñu naan kon duñ fa yegg. Yegguñu fa tey, yegguñu fa ëllëg ak yéen li yey dëgg. Def lu ñu bëgg lu ko mooy mani la boycotté campagne bi ci boppam la baykat yi nar fa Yàllaaxu. Léefu ko di jee naan maan boobu réewum Sénégal mooy ñaareelu réew mi nga xam ne lépp looy jënd ci wàllu Afrique moo ko gën a cher le. Congo moom moo jël ndam la, moo gën a cher ci dénduk Afrique. Sénégal njaay topp ca gannaawam feelu ko. Côte d'Ivoire ñëw ñetteel leen. Waxtu woowu Le Quotidien naan maan ab tension day moo daal di am nag ca jombaxtalu nguur ga. Yéen kaay bi naan maan médiateur fi mu ne ña ngay def seen kéemtalaay kàttan daal ngir Ousmane Sonko ak président Diomaye delluwaat ci jàmm. Yéen kaay bi naan maan ay leader yu Pastef ci boppam e ña ngay woote dal rek, ña nga naan dal rek, bin bin rek, mbir mi daal nañ ko waxtaanee suñu biir, jàmm daal di am ndax ca la lépp xaj. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ab duel moo nekk ci seen diggante goo xam ne ma ngay biijul nag di menacer ëllëgu réewum Sénégal. Yéen kaay bi des média bi naan maan situation politique bu réewum Sénégal laa ñaabar ñaabari tàbbal leen ab danger nag bu rëy moo nar a juddoo ci dualité gii. Wax ja moom moo di ban place daal la réew mi di am ci seen cohabitation interne gi. Ma nga naan maan nag bu nekkee ni fracture gi dañu koo dëggal, maanaam xaajaloo gi seen diggante, Sénégal nag mën naa am blocage institutionnel goo xam ne mësta am président boo xam ne ci baat moom la ñu daal di tabb, juridiquement moo fort, am premier ministre boo xam ne politiquement dëggantaan dafa surpuissant. Tension, Le Témoin yéene kaay naan mbaadu nag histoire bi dafay amaat ci réew mi. 12 ci weeru décembre 1962, bés boobee la mbir yàqu yaxee diggante Senghor ak Dia. Yéene kaay bi naan man tension, mbaa ñaabar ñaabare wuñ nag daal di dugg ci loolee fa Yàllaaxu. Laas yéene kaay naan man en tout cas guerre des tranchées fi mu ne moo am. Mimi Touré fa mu jàpp bàyyiwu ko benn yoon. Mimi ngay doxal ak i gaayam. Médiateur yi fi mu toll nii nag, yéene kaay bi naan man ñi ngi ci yeexal jël goo xam ne maar day taali, ña ngay juboole lu ñu mën. Direct News naan man en tout cas dama lay wax nag mbir yi fa mu daal di dooree. Lépp ngi door 14 ci weeru sulet atub 2025, gannaaw déclaration bu Ousmane Sonko ca King Fahd Palace. Am nag ndaje goo xam ne ndaje waxtaan la ñu amal ko diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye ca palais présidentiel ba. Ay responsable Pastef, yéene kaay bi naan man fekke nañ ko. Pape Jogay Fay ci yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko ci boppam dafa xamal président Diomaye ca jotaay ba naan kon man maa tas coalition bi ci législative yi. Moom président Diomaye ne ca toneet naan kon je prends acte, waaye nag xam nga xel ni mën naa structurer ab organisation. Foofee nag la président Diomaye jël mbir ya ci loxoom, rawatina bu coalition Diomaye président. Moom Ousmane Sonko keroog ca meeting ba lam ca wax laalee coalition ba, yéene kaay bi naan man tension, waxtaanu ci benn yoon ak président Diomaye. Moo ne dee ñettee woon ca réunion bureau politique bu Pastef boobee ñu amal ko 24 ci weeru octobre 2025. Moom Ousmane Sonko ci boppam dafa xamle ni toppatoowuma coalition, man Pastef laay gérer. Ci biir Pastef ci boppam comprendre uñ nag lan moo tax moom Ousmane Sonko bëgg def bras de fer, xëccoo ci coalition boo xam ne lijjantiwul, faalewul, yëgul, rawatina coalition boo xam ne taxaw na moom Ousmane Sonko ne maa ko tas tasar. Le Point ci naan maan fi mu ne guerru coalition moo am ci réew mi. Moom président Diomaye ma nga teg loxo ci coalition Diomaye président. Loolu lépp nag ngir bëgg local yi dem ak moom, waaye it ñaareelu mandat goo xam ne am na ca sañ-sañ. Apte moom it daal di taxawal ab coalition, bëgg jël Ousmane Sonko teg ci bopp réew mi ca 2029. Kon ku ci nekk rek ci ñoom ñaar.
Ñaar am na coalition te bawul. Yéene kaay bi naan maan ña ngay juboole de, waaye ku ne nga téye sab coalition. Laaj ba moom moo di 2029 mbaa nag du mujjee ci bataay goo xam ne maar day taali. Libération yéene kaay naan maan coow li moom moo di coow yi ci boppam jiitu na jafe-jafe coalition. Ah, ma ne la ay weer ci ginnaaw ak tey, ay jafe-jafe yoo xam ne laale na gestion yenn ci dossier boole woon na leen ba ca mujje. Libe naan maan taxoon na njiital Pastef taxaw publiquement ne réew mi ci boppam amul autorité. Booba yéene kaay bi naan maan maa ngi cay kobos daal président Diomaye laataa demuk président Diomaye ca Bénin. Yéene kaay bi naan maan ndaje am na diggante président Bass, Ousmane Sonko, waaye tam responsable Pastef ku ci mel ni El Malick Ndiaye, Abbas Fall ak Birame Souleye Diop. Libe naan maan juboo woon nan, waaye keroog ba ñu yee salaat gouvernement gi coowoo amaatoon na. Ma nga naan maan teera meeting bi e Ousmane Sonko waxut ak kenn, président Diomaye la doon waxal. Xamal ko ni nag bu ñu la falee, Yàlla ak sama bëgg-bëgg la, waaye tam samay militant Pastef yi nga xam ne lu ma leen digal ñu def. Ci diggante bi la président Diomaye woo Mimi, wax ak moom tête à tête, fas yéene xàll yoonam. Yéene kaay bi naan man tension bi rëy na rëy goo xam ne fi mu ne seeni njaboot ci boppam ñoo daje ngir waxtaane ko. Ñoom ñaari dajeeguñu, waaye moom président Bass wax nag jege ñaaleeg Ousmane Sonko naan kon dinaa def kéemtalaay kàttan ngir mbir yi daal jaar ci yoon, juboo daal mën a am. Laaj ba moom moo di même bu juboo amee, ndax mbir dina melaat comme avant? En tout cas li bee nga naan maan Mimi moom génn na groupe WhatsApp bu coalition Diomaye ba, créé na geneen, gaayaan ko fay fekki. L'Observateur naan man Aïda Mbodj ak Mimi Touré, ñaari soxna soo xam ne fi mu ne nag ñoo indi courant ci combaxtal ndawu nguur ga su diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko xajamoon. Yéen kaay bi naan man fi mu toll nii ay camion suuf ñaari soxna yi moom lañ ca këpp. Sud Quotidien naan man en tout cas bi yoon du njëkk lii am ci combaxtal ndawu nguur. Walf Quotidien naan kon crise bi, rupture systématique bi daal dàq nañ ko ba jëmmi jamono. Alioune Badara Kandji naan moo gën de, ndax fi mu toll nii koomu réewum Sénégal daal fi mu tollu àttanu ko. Jean Charles Biagui naan politique politicienne ci boppam day yóbbuwaate ci ay dogal yoo xam ne mën na ñàkk. Vox Pop naan man loo ci mënti déggit, duel ba moom médiation yaa ngi ci ba maar day taali gannaaw guerre yu communiqué ak i sànnin tey bal ci kangune. Vox Pop naan man Jibi Gueye Ndiaye bind na alhamdulilah. Ousmane Abdoulaye Baro, chef de cabinet bu président Diomaye, naan fi mu toll nii mbir yi daal ma ngay évoluer ci yoon wu baax. Ousmane Sonko ma ngay xool tàng boo xam ne dina xalaat, rawatina ak yenn ci ñooñu partem. Yéen kaay bi naan maan coalition Diomaye président, Mimi Touré moom waxtu woowu ma ngay accélérer la cadence, ma ngay appliquer la nga xam ni daal président Diomaye digal na ko. Booba may mun a buso ma ngay dal ci kaw président Diomaye ba maar day taali. Ma nga naan kon bu dee siq nga ab jaamaarloo ak Ousmane Sonko ak lu mën a am, ma ni la yow yaa tooñ te yaa cay mujjee ca ay. Te naan leen yow président Diomaye ak Ousmane Sonko du ngeen Senghor, du ngeen ja, ay xarit ngeen te politique waru leen mën a tàqale. Ma nga taxaw naan président Diomaye tension, taxawal publiquement nga ni mënoo nekk candidat ngir deuxième mandat. Moussa Niang gëm sa bopp naan Sénégal ci boppam soxlawul ab nguur goo xam ne day wax rek, waaye ab leadership courageux la soxla, ab leadership bu lucide la soxla, ab leadership bu patriotique la soxla. Ousmane Sonko nag fi mu toll nii waa coalition John président naan ab obstacle la ci progrès économique ak social bi nga xam ne fa lañ bëgg a tàbbi daal. Ousseynou Faye Pastef naan nanu sooy coalition bi. Bougar Diouf naan en tout cas lu ngeen ci mënti dégg, état ci boppam moo xamul ay amitié na leer. 2 minutes pour l'essentiel naan mbir yi daal fii la toll ci tënk, maanaam tënkal leen daal fi mu toll ci coow li. Ousmane Sonko replié wu na Ziguinchor, Maïmouna Bousso condamné na président Waly Diouf Bodiang ma nga garder dignité am. Bassirou Kébé daal di xamle ni gàcce la am. Ma nga naan maan chef bu cabinet bu président Diomaye ma ngay dalal xel yi. Président Diomaye it ma nga taxaw ci kanamu médiateur ya, wan leen fermeté goo xam ni maar day taali. Ousmane Sonko yéen kaay bi naan maan ña ngay xaar ak tontoom gaawu gi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na SNP day daal dinay wàcc natuk Sénégal ba mu wàcc ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ci tension yi nga xam ne mi ngi am ci boppuk réew mi tax na natuk Sénégal gi daal di wàcc. Yéen kaay bi des média bi naan leen tension, agence notative financière ba placé na nag natuk sunu réew ci surveillance yoo xam ne doy na waar, signalé nag ak possibilité goo xam ne geneen dégradation mën naa am, maanaam mbëppeelu wàññeeku bu dee gouvernement gi nag mënul refinancer nag échéance commerciale yi nga xam ne fa la ñaabar ñaabari jëm. SNP daal di xamle ni wàññi woon naa natuk Sénégal ba B moins te li yàggul suliet la woon, toftaloon naa ci beneen perspective bu négative. Perspective boobee nag tàbbi nañ ci fa yallaahu. Le Soleil yéene kaay naan maan moo ne day Ndakaaru ma ngay dalal xel yi, marché yi topp ca, ma nga naan ci nanu gérer det ga, waaye tam 99 milliards yi nga xam ne e tebbi nañ ko daal ci émission de titre. Gouvernement ga nag ni ki démb yónnee ab bataaxal.
Investisseurs yi ngir xamal leen engagement nga xam ne jël nañ ko nag ngir honorer service bu det bi, waaye tam tupp la nga xam ne mooy jëmmal daal jëmale kanam plan de financement bu 2026 bi. Ci waxtu woowu ma ni la roñ-roñee nañ daal ci marché ba ut fa koppar daal di ñëwaat. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon daanaka rek ma ne la daanaka mënta faase li nga xam ne moo am fi mu ne. Note souveraine bu Sénégal ba moo wàcc, S&P enfoncé Sénégal ba mar day taali mbéppeel ko. Agence ba naan fi mu ne bor bi ci boppam moo diis ci réew mi, attanatu ko. Waaye tam ñàkkuk déggoo ak FMI moom it jaar na fa. Gouvernement gi daal di ñaabar ñaabaree nag lebiwaat 99 milliards ca marché bu UEMOA ga. Les Échos naan man loo ci manti déggit elan naan cappaandaw fi mu ne Sénégal ak koomam mbàyyeegunu ci cappaandaw ga ba maar day taali. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan maan Farba Ngom lankal nan ko liberté provisoire am. Màngankat yaa ngi dem ba tey juróom benn ci ay doomu aadama yoo xam ne yéene kaay bi dee média bi naan man présenté nañ leen procureur gannaaw bi nga xam ne dañoo bëggoon dem ca Ndar géej, mbir mi nërmeelu antuwul. Booba yéene kaayub dee média bi naan man moom président Diomaye e dalal na njiital Conseil constitutionnel daal. L'évidence yéene kaay naan man médiation ya ña ngay wax naan am nañu ndam daal te juboole ga diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi sampub laaj daal, mbaadu ab nëpp nëppal la daal, mbaadum dal la laataa geneenuk ay di judduwaat. Yéene kaay bi naan man soo moytuwul soppi ci wàllu gouvernement daal dina am ci réewum Sénégal du yàgg. Les Échos yéene kaay naan man tension ah fi mu ne nag diggante coalition Diomaye président ak ñeneen ña fart ak ñoom, xaajaloo gi moom mënta ñàkk am na ba nuppi. Moom mi daal dinay créer propre groupe WhatsApp am, talal na loxo bépp leader boo xam ne bëgg nga ñëw fekk si ko. Waaye daal loo ci manti déggit, yéene kaay bi naan maan mimee ngay dalal ba maar day taal yi. L'Enquête Quotidien naan maan coowoo gi ba rupture bu ci amoon diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, kan moo cay gagné waaye kan moo ca naan mbàpp daal di perte? Yéene kaay bi naan maan tension, conséquence politique yi ci jombaxtal ndawuk réew mi e dana rëy de te mënta ñàkkit, te faaw ngeen teg le pour ak le contre rek, ndax majorité ba ca Assemblée nationale moom daanaka ko am rek mën nga ni wiw sag loxo ca kaw ndam la. Opposition ba nag fi mu toll ni nekkub embuscade, ndax mënees nañoo nguufaan ci bile crise. Yéene kaay bi loolu la laaj. Walf Quotidien naan man en tout cas malaise diggante Sonko ak président Diomaye e loo xam ne saafara gudd yomb la. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, ne mbir mii mani la bu daal di wéyee dina am ñoo xam ne daal dootuñu xajoote ak ñoom. Las naan man tension, président Diomaye dalal na président bu Conseil constitutionnel. UMS fas na yéene tontu premier ministre ëllëg. Boobu Mimi Touré mi ngi wër ab appareil boo xam ne bu diis gann la ngir président Diomaye. L'Observateur naan man en tout cas tempête ba nga xam ne nee na muy am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko e sotti nan ko nag ci page bu présidence ba. Yéene kaay bi naan maan mooy vitrine institutionnelle par excellence, mooy seetu bi nga xam ne bitim réew mën na ca jaar xool li xew ci suñum réew. Miroir numérique bu njëkk bu réewum Sénégal mooy page officielle nag bu présidence de la République boo xam ne nag fan yi ñu génn e wax yoo xam ne yu ñaaw la, yu ñàkk teggin, ña ngi ko cay nemmeeku. Yéene kaay bi naan maan ña ngi cay wax yu tegginewul rek, ña nga yekk keteme président rek. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas Babacar Ba, Forum du justiciable, ma nga naan président rapport yu IGE yi dañoo war a subir même traitement que rapport bu Cour des comptes ak bu CENTIF ya. Na wasaaroo, na génn ba ku nekk xam foo féete ak lu mën a am. Tribune Sport xamal ma ne diggante Sénégal ak Brésil lu weesu choc amical ca Londres lay amee ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.